Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Mbokk yi, guddi tey ji incha Allah ñi ngi am yaakaar mën a nemmeeku ay taw ci gox yi féete ca boori Kédougou ak li ko wër, waaye tamit tàngoor goo xam ni dina desandi ci réew mi ci guddi tey ji ak i tamit ëllëg ci digg bëccëg. Lii moo gën a fës ci xibaaru tey ji. Mbokk yi, bu ñu àndee ak yéen ci animation satellite bi, di ngeen gis ni ay niir yoo xam ni dinañu desee takku dinañ ko nemmeeku ci réew mi, waaye niir yooyee dinañu ëppee ca boori bët Saalum, xaw a jàpp tuuti penk, àndax ngelaw goo xam ni dina bàyyeekoo bët gànnaar jaar ci géej, ñëw indaale tuuti péex ci gox yi féetee ca boori géej gi. Ca noonu nag guddi tey ji incha Allah mbokk yi dinañu nemmeeku ab tàngoor. Mën nañu jàpp ni ñi nga xam ni ñoo féetee ca penku réew mi, waaye tamit ca digg réew mi, foofee dinañ fa nemmeeku tàngoor goo xam ni dina leen xaw a sonal ci guddi gi. Température yi lu ñu wàcc wàcc ci 27 degré lañ nar a toll ci liy ëpp ci boori digg réew mi, même sax ba ci penk. Te dinañu gis ni incha Allah ca Bakel ñi ngi yaakaar am température goo xam ni ci 29 degré la nar a toll comme minimalu guddi gi. Ca noonu nag boori sow ba léegi bu goxu Ndakaaru, Thiès ak i Mbuur dinañu am ay température yoo xam ni dinañu weesu 26 degré ba sax 27 degré ñu yaakaar ca Dakar, ak i tamit niir yoo xam ni dinañu takku ca bët saalumu réew mi. Bu ñu nee bët saalum nag mooy Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba boori Kédougou. D'ailleurs diggante Kédougou ak Kolda ñi ngi fay yaakaar ci guddi tey jii ay niir yoo xam ni yu nar a jugee boori Mali mën faa ñëw incha Allah joxe tuuti taw, donte ay yaakaar yu néew la sax nag. Tamit boori Tambacounda ak i Bakel foofee dinañu am ay niir yu takku ci guddi gi, waaye yaakaaruñ fa taw trop, lu dul xëy na yenn gut yu ndaw yuñ fa nar a mën a nemmeeku ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar. Bu ñu demee nag ba ëllëg ci digg bëccëg incha Allah mbokk yi, tàngoor gi nga xam ni doon nañu faral di yendoog moom dina fi desandi, mën nañu wax ci lii ëpp ci réew mi. Te noonu boo leen xoolee diggante sow, bët saalum, bët digg réew mi ak i penku, foofee dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ne dinañ weesu 30 degré di dem. D'ailleurs diggante Podor, Matam ak i Bakel ay température yu nar a yéeg ba àgg ci 38 degré lañ fay yaakaar ci bisub ëllëg. Ca noonu nag boo di digg réew mi tamit température yi dinañu kawe léeg-léeg xaw a gën a yokk, disons avec 36 degré yu ñu xaarandi ca Diourbel, 37 degré fële ca Linguère. Ndakaaru, Thiès ak Mbour dinañu wéy di am température yoo xam ni duñu àgg ca 33 degré, waaye ba léegi mën nañu jàpp ni tàngoor incha Allah dinañ ko nemmeeku ca soowu réew mi. Ca noonu nag boo di bët Saalum, bu ñu demee ba ngoonub ëllëg jàpp guddi dinañ fa nemmeekuwaat ay niir yoo xam ne dinañu gën a takku, te niir yooyee dinañu mën a joxe taw diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak i Kédougou. Waaye nag jàppale ni yaakaar yi incha Allah ca boori Kédougou la ñu ëppee, moo waral sax ñu mën faa nemmeeku taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu. Ca noonu nag Tamba moom yaakaar duñ fa taw trop, lu dul xëy na ay niir yoo xam ni mën nañu jugee ci li nar a xew ca boori bët Saalum, mën a yéeg tuuti ba intéressé zone boobu. Mbokk yi, jàppale ni donc incha Allah tàngoor gi dina fi desandi ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ak taw yoo xam ni mën nañu wax bu ñu baree ba bari daanaka ca boori bët Saalum rek la ñu nar a des, rawatina sax fële ca Kédougou, ndax foofu la yaakaar yi ëppee ëllëg incha Allah ci ngoon jàpp guddi. Lii la ñeen a bëggoon a baaxee ci bisub tey ji mbokk yi, dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis ni. Di leen dig daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.